Xam nga da ngeen di bëgg dugguma wala bëgg sama asa attention, mënoo leen maa dugg. Léegi da ngeen may mujj def ma noonu. Am na keneen ku sant loo kii mel ni nog su njaboot rek, te muy caméra des fois, te taati rek di bale mbedd mi, nga xam ne ku ma xulool mu def ko profil. Yaa ngi dégg? Jeeg bu tol noonu man mii ngay waxal, dégg naa di naan man sama jëkkër dafa am titre foncier. Sa jëkkër bu amee kër ñeew ma ko, ndax bu tëddee du tubaarikàlla tuun gi du tàlli, ndax crédit la. Yéen ba pare yéen da ngeen a nekk fii mel ni kuy gëlëmal nit ñi. Pare naa ci yow, xaama dindi sa photo. Xaw ma noo leen mën a nekkee fii di gëlëmal nit ñi. Fii kër yeeg oto yépp crédit lay demee. Fii ñu bari seen oto yi ñuy dawal, koo ci laaj, koo ci wax indil ma këyitu oto bi, du la ko indil. Këyitu oto baa nga banque tëdd di nelaw. Man da ngeen maa teg dof. Fii kër yépp, kër yaa ngi ca, xoolal këyitu kër gaa nga ca banque ba tëdd di nelaw. Maa la wax lii de, da ngeen maa teg ngaaka. Am naa kër, am naa kër, day fekk nga fay ko 30 ans, jot ci say këyit ba teg, ñu delloo la say këyit. Bu ko defee nga ne am naa kër. Waaye jël këru tubaab yi leb ko, wër ci TikTok bi di duul naan sama jëkkër dafa am titre foncier, les crédits de ça. Fii ku fi amul kër yow la neex. Fii ku fiy liggéey te am contrat de travail, yaa ngi dégg, sa suufa baax, amaloo kenn bor. Banque boo dugg loo dajalaa benn 50 000 euros sax bu nekkee ci sa compte, soo bëggee kër dañ la koy tabaxal ba mu egg. Banque bi caabi la lay jox, te lay tabaxal pavillon bu ne muut, am lépp, jox la say caabi ne la dëkkal. Système bi fii ñëpp a ko xam, mais nit ñi dañoo yàqamtewul comme yéen, te saaga yàqamtee xeex la. Fii ku nekk yaa ngi lijjanti sa bopp. Ñun ñëpp dañ fee ñëw pour wut si, dëkkuñu fi. Ku fi préféré pour am fi kër, boo defee démarche yi danga koy am. Kon may leen nit ñi jàmm. Fii ëppalewul fi leen kenn. Fii ku am doo ñëw fii ci Europe bi di wut. Ñi ama nga Sénégal toog, ñoo riis. Ña nekk Sénégal di fi ñëw, du ñu fi fekk di naan café, naan ñu di courage, di demaat ci seen njaboot. Ñoo am xaalis. Ñun amuñu sarab ndeyam. Ñun ñu fi toog, bu ñu amoon lu ne gàññ Sénégal duñ fi toog. Kon may leen ñu jàmm. Ñi nekk Sénégal di ñëw fii di naan café, di ñu kokkale, buñ paree wiññeeku dem seen yoon, ñoo riis te am xaalis te am xel mu dal. Damaa wax dëgg. Ah, soo mënoon lépp nga mën ko, tubaari kàlla. Kon kay da ngay ñibbi. Ñibbi ñibbi neexul. Xanaa xamoo ñi ñibbi ñoo ñooy gaynde. Ñi dem ñibbi toog Sénégal ñoo réaliser. Waaye nga toog ma toog, ah, kon yaa ngi xalaat ne boo toogee fee dara du baax, moo tax nga toog fii. Kon bàyyi leen di xas nit ñi, bàyyi leen naan nit ñi yàgg na Europe amul saram. Dëgg la, fii koo fi gis mu yàgg fi rek, lim bëgg da koo amul. Waaye bu amee lu mu bëgg mën na ñibbi. Waaye ña dem risque dem ñibbi, jël seen piliyaan def ko ci seen buntu kër, tabax lu tolloog seen kër gu ngand, def ci kër gi plus de juróom benn magasin wak juróom ñaar, am seeni firma, amaat seen yeneen kër yoo xam ne dañ koo luwe, teg seen benn magasin. Buñ xëyee lal seen piliyaan, daa di génne tubaari kàlla saraxu soo woo xale yi sarax leen. Bu seen tànk di metti ñu dagg billet ñëw Europe faju ji, naan grâce, romb leen ci grand place yi: ça va, du courage, tu es là. Nga ne ko loo fi def? Mu ne non, je viens juste pour des soins. Après romb la ne la ok, du courage, il fait très froid ici, romb la dem ñibbi. Kookoo risque, kookoo réalisé. Lii damaa bëgg ngeen xam ko te ngeen may nit ñi jàmm. Kooko réalisé. Ñibbi yombul, gaynde rek ay ñibbi, gaynde doo ngay ñibbi, gaynde ñibbi de. Sénégal gee ku ne xam na ne Sénégal n'a pas l'ami de quelqu'un. Vacances sax kay def 8 mois, 4 mois, koo koy gaynde gi. Kuy cof nii rek def une semaine, 2 semaines, wiññeeku ñëw ko, kooku xam na lu muy tiit. Waaye ku xangaral dem Sénégal tëdd 6 mois, loolu kàppoo koy def chéri. Man mi sax mënuma ko, aw ma moyen yi. Bu ma demee 10 jours balaa maa jeexal daw ñibbisi. Xam nañ système bi, nañ waxante dëgg te bàyyi nappante bi. Fii kenn mënta napp kenn, fii kenn mënta napp kenn. Ki dem Sénégal tëdd xaal 6 mois, ñu koy ceebal muy lekk, mu nekk ci boppam, te heure bu xëyee génn dépense, koo koy gaynde. Ah, tonton Samba Kane, nuyu naa la. Lii ke déggoo dëgg dafa neexut.
Bàyyi leen ñun ñi nga xam ne ay xasit lañ, ñoo fi nekk di xasante ci sunu biir. Est-ce que yaa ngi dégg? Fii kenn tanewul kenn. Europe fii kenn amatul ay millions yoo xamante ne danga ko danga xola danga koy gañe fi ngay liggéey wala dara. Yi lépp benn la. Wala bu ñu ëppantee tam, li ñu ëppantee bariwul. Fii lenn rek moo la fiy génne: nga am sa contrat de bail, déggal sa contrat bu dëgër fi ngay liggéeyee, nga def crédit, réaliser say rêve. Boo defut loolu, beneen business ngay dem, am say conteneur, am business Sénégal mu lay jural dara, wala nga yóbbu say produit di jaay, ngay def foofu, ngay am tuuti weccet Sénégal. Xanaa business yooyu bu ko defee ngay sàcc sa bopp, waaye salaire Europe yi tëyewul kenn. Bu ñu naxante, nañ wax li nga xamante ne looloo fi nekk. Kon bàyyi leen di xeebalante nit ñi, di jaayalante nit ñi. Fii kenn tanewul kenn. Fii kenn tanewul kenn. Da ngeen di duulaale, di sagal seen bopp. Yére yi yomb na, wanteer bi yomb na, te ku ne xam ne ne yére yi kenn jënd ko daaba daaba. Man maa ngi nii, sama yére tàngaay hiver laa koy jënd, sama yére hiver tàngaay laa koy jënd. Fi mu toll nii ñoo ngi ci hiver, wàññi nañ yére tàngaay yi. Ay tiset yu doon jar 20 euros, tey fi mu toll nii soo ko jëndee nii ay 10 euros lay dikkee ak 5 euros. Du dëgg? Boo bàyyee ba mu tàng nga jënd yére seddaay. Jeget bu doon jar 60 euros, nga am ko 30 euros wala 25 euros. Nii la kaa bi demee. Bal tàqul, fetal jógut. Bu kenn nax kenn, bu kenn nax kenn. Nii la réew mi tëddee, nii la réew mi tëddee. Sag rek a fi nekk, sag a fi nekk, sag dong nga fi nekk. Kon may leen nit ñi jaam, bàyyi leen nit ñi ngeen di xas. Man ki nekk Sénégal sax, man mu xas ma moo ma gënal ki nekk Europe fii di ma xas. Ki nekk Europe mënta xas ku nekk Europe fii, kenn mënu fee xas kenn. Ki toog Sénégal nag, kooku mën na laa xas, parce que kooku xëy na xas yim lay xas am na fu mu ko teg, xëy na am na lum la tanee. Waaye Europe gi nga nekk fi, ma nekk fi, nga xam système bi. Système bi nekk Italie moo nekk France, nekk Allemagne, nekk tubaarikàlla Union européenne. Système bépp benn la, dara changé wul, dëkk yi rek la. Dëkk yi dong la, même système bi la, billaahi wallaahi, même système bi la. Mais da ngay gis barki dem boo njaay koo xamante ne dafiy ñëw naan waaw waa ñun tubaarikàlla waa mbootaayu di fee yaa nuyu naa la, ñun waa mbootaayu sopp sëñ Maam Jaara Buso. Ñu man xoolal Allemagne gi laa nekk, am na ci koo xam ne moom yéeg na ci benn live naan liggéeyul fii, ku fi am ay doom mënoo liggéey. Waa ku fi am ay doom mënoo liggéey. Waa tekkiwul dara Allemagne. Te pourtant moom di ma xas naankatu sàngara la, kayitu dof la yor bañ nangu ay doomam. Xam nga ne kooku xamul kon ban heure a jot. Xam nga kooku kon mësta liggéey bay xam ku yor doom ak ku ñàkk doom war na laa liggéey, parce que dañuy xam ne yow yaa ngi ci dëkk bi, ñoom yàgg nañ ci dëkk bi. Mais est-ce que xam ngeen ne sénégalais yi dañuy siisante? Yow nga nekk sénégalais, nga nekk ci dëkk bi, nga percé. Barki Seydina Muhammad, tëmbal tëmbal bi nuyu naa la. Dañuy siisante, peeru siisante goo xam xoolal, dañuy mel ni ku moom dëkk bi. Xoolal, gis nga dëkk bi lim fiy wax amul. Ñun lii fi la ñu fekk. Sénégal, dama ne la Allemagne fii muy États-Unis fii, région bu nekk dafa am ministre am. Région bu nekk dafa am ministre am. Te xoolal, région bu nekk dafa am ay loi wam. Man maa ngi fii Bayern fii tey, am na loi yoo xam ne moo fi am, te loi bi boo demee Dortmund amul foofu. Tey kenn mën na dëkk ci Baden-Württemberg, foofu loi ba fa am amul fii. Waa léegi yow yaa ngi dëkk sa région, ma dëkk sama région. Man mi dëkk ci sama région, merci beaucoup chéri, mën naa wax loo xamante ne yow amul sa région. Bu ma weddi, système bi du benn. Dëkk bu nekk, dama ne la fii région bu nekk ak ay loi wam. Comme amee Amérique, New York ak seen loi, Ohio ak seen loi, région bu nekk ak seen loi. Mais da ngay ñëw nga wax dara, ñu naan la loolu mu wax amul Allemagne. Man yàgg naa ci dëkk bi, def naa fi ay ati at, li mu wax du dëgg.
Mën a weddi ay nit te xamuñu gat, mën a dénigrer ay nit te xamuñu gat. Ñëw ci dëkk bi ngeen di wut, moomoo leen dëkk bi. Seen soxor gi moo tax ñag yi raw nañ leen, ah, Tanzanien yi raw leen, Kenya yi raw leen, parce que fii xeet bu ci nekk dañuy dimbalante. Nigérien yi dañuy booloo di dimbalante. Xeetu sénégalais rek ñooy nekk ci Europe bi soxorante, soxoral la ko peeru soxor boo xamante ne boo ñëwee dañuy mel ni ku moom dëkk bi. Day mel ni seen xol yi dañ koy dagg di ko bineegar. Munoo fexe ba wax leen ndax dëkk bi ñu ne la dëkk bi neex na. Ah, dëkk bi de moom, yee, yow kay ñëw nga ci safara, yow kay fii amatu. Munoo fexe ba yow ñu jox la ay compliment yoo xam ne dalay encourager pour nga toog. Dëkk bi nag moomoo leen ko, ah, muy France di Italie di Allemagne, moomoo leen dëkk bi. Xale yi war a ñëw dañuy ñëw, ñi war a ñëw dañuy ñëw, ñi war a lekk seen wërsëg dañuy lekk seen wërsëg. Yéen ñi nga xam seen doole dafa jeex, da ngeen di retraité. Fii nguuru Yàlla rek moo dul jeex, kenn du lekk pepp ak pepet. Yéen ngeen ñëw ñu xajal leen, ngeen ne yéen du ngeen xajal ñeneen ñi. Bona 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 bon, boo waxee ñu naan yàq nañ suñu dëkk bi. Ban dëkk la ñu yàq? Daa nekk sa dëkk, dafa nekk sa dëkku ndey wala dafa nekk sa dëkku baay? Dangaa ñëw ñu xajal la. Yow ni ñu la xajale noonu la ñuy xajalee keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Mais dañoo bono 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 bon, xeeru bon boo xamante ne yow doo comprendre sax. Comprendre nga? Rox mu ngi Allemagne, ñoom ñëpp. Kaay ma expliquer la Allemagne gii, képp kuy sénégalais du xoolal di fi yeewoo xam nga Rox. Mais xoolal faux compte lañ lay seetaan nii ci suuf. Kii kay nee na nii, nee na naa, nee na xool ko Allemagne nangam sangam ci suuf, seen xol yi dagg ba jeex. Te xam nga lu ci neex, damay toog di wax ay bal te dooma rey, dooma fees, dooma yóbbu police, dooma yóbbu fenn, parce que maa moom sama bopp, parce que maa moom sama bopp. Kii de Allemagne nee na nee na nee na nii, nee na na xoolal kii de moom yàq na réew mi nangam sangam. Xool ko, réew mi léegi dafa yàqu. Xool ko secret yi muy wax, mu ngi booy toog di wax sax secret dëkk bi sax dañ lay mere. Bu ñu sañoon kenn du xam secret dëkk bi, buñ sañoon kenn du ko xam. Te man duulkat laa, man lépp laay wax. Boo ñëwee ma ne la ah fii nangam sangam, demal fii, comprendre nga, ah nangam sangam. Sénégalais rek moom mooy dem ci catholique yi, dem di jëli kuus meew, spaghetti, suukar, nga bokk ak moom benn lal mu la koy nëbb. Te heure bu xëyee dem jëndi jëli meew, jëli kuus, catholique yi sarax ko ko, te moom du la ko mës a wax. Xanaa peut-être naar wax la ko wala benn ñag wax la ko, yow it ngay dem di jëli, ngeen daje yéen ñaar. Mu naan la laay fii de démb laa koy doog a découvrir, démb laa koy doog a découvrir, démb lañ ma koy doog a dëgg seede Yàlla. Nii lañ mel, loolooy seen jikko. Jaruñoo xaritool waa Télé Sénégal, sama doom ji, jaruñoo xaritool, jaruñoo àndandoo. Dangay toog nii ñoo raw ay dëmm, dangay toog ñu lay lekk. Balaa maa bëgg a dee ñu naan waaw, xam nga tey association yi tubaarikàlla, boo deewee ñu yóbbu Sénégal dafa baax, parce que mën nga fee dee te ñun ñëpp ay bu ma deewee nañ ma lakk ba ma xam doy na. Bokkuma seen dajaloo yi, ay duulalante fay am, ay nangu wante jëkkër, ay farantu. Daayira yi nii sax ngay gis nii, gëmuñu maam Fawar di wele, gëmuñu maam Alaaji Malik, gëmuñu sëñ Tuubaa. Xam nga lan lañ fa nekkee? Ngorolante. Da ngay jékki saa ñu ne la jëwrinu daayira bi jël na soxna maam Faatu Bintu soxna comme ñaareel. Nga toogaat ba mu yàgg ñu ne la ki yor trésorier daayira bi jël na soxna Nday Anta Njaay mii barki démb ci jël na ko deuxième femme. Nga ne waa ñoom seen relation kañ la? Ñu ne la pourtant 2 at ñu ngi génn, sëñ bi nee na nañ ko daganal. Nga toogaat ba mu de yàgg ñu ne la ah mère Coro Samb mii di defar beñe daayira yi, tey togg ri payalaayu neex yi, may nañ ko tontoo Njoogu Saar mii toog, dañuy maye tey sëy bi. Daayira bi yëpp dama ne la balaa 2 at ñu takkante seen biir ba jeex tàkk. Bu ñu takkantee nag nga gis leen daayira ba boo ñëwatee dootoo fa gis kenn. Buñ demaatee ba mu amaat groupe célibataire, beneen groupe célibataire ñëwaat. Seen dajaloo yëpp loolu la. Xaw ma ndax xam ngeen ko wala xamoo leen ko.
Man benn yoon laa mësoon a dem ànd ak papaay xale yi, ñu may enquête naan ma ndax mu ngi julli. Ma ne leen yéen namm ngeen ma tey tey jii, ma ne leen yéen di ngeen ma namm de, barki sëñ Fallou di ngeen ma namm. Ba ma demee ñu dugg sama vie privée, nu mu tudd, ma ne leen sëñ Fallou la tudd. May duul naan leen sëñ Fallou laa ko tuddee. Yaa ngi dégg, ñu commencé naan ma moom mu ngi julli. Ma ne leen xaaral, yéen a ngi dugg sama garde. Dew ma daayira, dew ma ay kaay leen ñu cotiser néew yóbbu, dew ma ci seen benn programme. Man daal ku neex laa rek toog sama rukk di ko rukk ba mu nooy. Fi ñuy dajaloowee merci, soxlawu ma faa dem, aw ma ci soxla, du la indil benn rendement. Fa la ñuy nekk di wax problème mu jàmbur, fa la ñuy nekk di reyante, ñu naan maire ba doon togg changé nañ ko. Kalan bee groupe bu ndey mëteek ak ñeenti xaritam toog, nday Awa Saar ak ñeenti xaritam toog, kalan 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 ñoo xam ne matuñu 40 personnes te dina am fukki kalan ak juróom-ñaar. Groupe WhatsApp ba la ñuy def pour daayira bi, te buñ jógee ci groupe WhatsApp bi, groupe WhatsApp bi amaan na yeneen groupe, ñeneen ñoo xam ne ci groupe bi lañ bokk, am na yeneen juróom yoo xam ne créé nañ seen groupe WhatsApp ci groupe bu mag bi. Amaan na ñeneen tam ñu seppeekuwaat foofu, amaat beneen groupe. Ay li ma xam te ngeen maa bàyyi, damay wax ay bal, te ngeen a génn ci man, te ngeen maa bàyyi, je vous connais très bien. Te ngeen maa bàyyi, xam naa ni mu demee de, damaa nekkul ci seen yooyu rek. Aw ma sax jot bi manqué weesuwul ñëw ba fii war a ut di wax naan daayira ba démb beña ba nam ko séddalee baaxut ak démb jëwriñ li mu siif waru koo siif ak ki siif waru ko. Loolu c'est des bassesses. Sénégal laa jóge, soxlaa soxla ma waxtaan waxtaanu sénégalais ak nangam sangam. Billaahi wallaahi, non, dangay waaru, dangay waaru ci jikkoy sénégalais yi des fois. Waaye yow kan ngay wax yow defante bi, defante bi borode boo fa yóbbu vendredi bi, vendredi ba ca des tubaarikàlla doo ko yóbbu. Tubaarikàlla borode bi nga war a sol, bi nga war a lakkee beñe ak bi nga war a taajee tubaarikàlla ante gan yi bu ñuy ñëw du doon benn. Cottu ndeyu lii rek. Ah, man damaa jommi, man damaa teel a noppal sama bopp. Man bokkuma ci yooyu, man awma sax jotam. Jëluma engagement naan beñe daayira bi maa koy beñe sama kër. Jëluma engagement naan ci togg yi maay xolli. Man dama bëgg lu yomb, man kay togg leen ba pare, ma paree lekk tibb indi sama kër. Engaaruma, trésorier wu ma, jëluma benn engagement. Kii lu mu wax nii nee na lan ci tissu yi. Waaw waaw, mistaa ngi noonu sama waa ji. Kan man mii, man musuma engaaru, man duma jël engagement, Yàlla tere jël engagement ci ñoo xam ne kenn mënu leen a satisfaire. Danga cay boole sa doole, boole ca sa alal, boole la ca sa yéene, te dañ naan la neexul. Engagement, jël engagement fii ci ay sénégalais, ku ko def de tubaari kàlla tey la nga sa bopp, sa doole dina dem, sa alal dina dem, te doo ca am jaajëf. Dañ lay saboté, dañ lay saboté de. De laan Yàlla tere ci àdduna. Dëgg la, dañoo mën a jëw. Billaahi ñoo raw dëmm. Léegi bu ñu jógee foofu, suba ba tey yéen ñi ma bëgg a dugal naan ma Rox noo gisee discours Ousmane Sonko bi, bàyyi leen ma. Yéen ñi may bind inbox naan ma Rox waxal ci discours Ousmane Sonko bi, bàyyi leen ma. Génn leen ci man, wax naa leen ko sànq te dinaa leen ko waxaat. Ku nekk ak li la intéressé ci Sonko. Man Sonko li mu wax dégguma ko. Man pellicule bi laa doon xool ak bëtu Ousmane Sonko yi ak lèvres yi ni muy dóoralantee. Man looloo ma intéressé ci moom, li mu wax sax xaw ma ko. Bàyyi leen ma te ngeen génn ci man. Yéen a tala déglu, man dégluwuma Sonko.
Kon yéen ñi naan ma Rox waxal ci discours bi, man Sonko lim doon wax sax jàpp ma ko. Man ba ma xoolee Sonko, man sama xel a ngi feneen. Kon yéen wéroo leen, kon bàyyi leen ma. Ah, lan luy loolu? Ku nekk ak li la intéressé. Yéen peut-être li muy wax moo leen doon intéressé, waaye man boobu maa ngi xool, man boobu maa ngi xool loxo Sonko yi ki ko pérucule manucule ko laa doon xool kan la war a doon. Tubaarikàlla, ak ni mu butonee Abasan Zo bi, waa ak ni mu butonee Abasan Zo bi taxaw def jantal croustillant ay veeram déggal ko, ak ni muy waxee noonu voix bi di dégager. Man looloo ma intéressé woon ci moom. Dégguma sax lim doon wax, xaw ma sax lim wax, comprendre ma sax. Gisoo am bi mu ñëwee naan ma kii Sonko, xaw ma sax lu ma ko wax. Kon nag baleen ma, dem leen ca ña déglu Sonko ngeen laaj ko. Man la élégance de ça, dégagement bi, man damaa nopp Sonko. Barki Yàlla, billaay, barki yonent bi, je l'aime. Waa léegi yéen yéen a tala déglu lam doon wax, man lam doon wax intéressé wu ma. Ku nekk ak sa problème ci réew mi. Man jëmm jéem a intéressé ak péricule beeg manicule bi, ak ni muy articuliser, ak ni muy sànnee loxo yi, ak looloo ma ci intéressé woon, manière yi ak dégagement bi. Waaye la muy wax sax intéressé wu ma. Kon bàyyi leen ma, yéen dem leen ngeen déglu discours bi. Du dëgg? Waaw kay, defe naa ne léegi xanaa leer na. À bon entendeur salut. Duma politique, décortiqué wu ma, sekku ma ak moom ay décortiqué. Man damay gens Sonko, dama koy xool di ko gens. Kon nag kuy gens kooku talu te déglu. Kon baleen ma te ngeen jël seen yoonu bopp te di ma laaj lan la pro wax. Bu ngeen ko bëggee, dem leen ngeen tàppe YouTube. Ku nekk ak di la intéressé ci moom. Ah, damay wax rek pour mu leer, fenu ma de. Lii ma leen wax nii, looloo ma intéressé ci moom. Yéen nag bu dee la muy wax intéressé na leen, dem leen ngeen déglu te ngeen décortiquer te ngeen bàyyi ma. Ah, kii lu mu wax? Waa yow, luy loolu? Série bi nañ ko xaar, xaar leen série bi. Tubaarikàlla warkat, damaa bokk ci benn série tey ji sax, maa ngi ñëwaat nii tey sax, dama am tournage, damaa bokk ci série bi, maa ngi ñëw dugal ko léegi. Pikini Production, Rox ak Pikini Production, série bu non, barki Serigne Touba, yeneen série yi dañuy toog xaar. Yéen ñi ma bëgg ñëpp, dem leen ngeen abonné ci Pikini Production te ngeen xaar fa Rox ay bal. Di ngeen xam ne seen leader dafa mëne fu ne, seen leader dafa mëne fu ne. Boobu théâtre bu neex, nee naa yéen ñi génnee yépp, toog leen ngeen xaar te xam ne Pikini lii mu génne nii, yéen ñëpp da ngeen di dem ngeen toog xaar. Te maa ngi ci biir, dama koy dëbb ba mokk ba mel ni bëgg a jóg suul ak daqaaru suuta baay. Dem leen ngeen xooli bande annonce bi. Luy loolu, dem leen YouTube Pikini Production, réew mi daanu. Léegi buñ jógee ci loolu, pour yéen ñi wax naan Babacar Bongo, yéen a ngi dégg Babacar Bongo ba bërkaataati démb mu ngi woon Sénégal, bërki démb lay doog a génn Sénégal. Bërki démb, bërki démb la Babacar di doog a génn Sénégal. Comme nag Babacar, nit ñi say nawle lañ te man sa yaay laa. Nit ñi nag nee nañ demoo, yaa ngi Sénégal. Kon Babacar, live bi danga koy defee monument de la Renaissance. Bu ko defee di nga set. Boo demee ba monument nga wan ñu daal loo xam ne ci Sénégal la bokk, monument de la Renaissance africaine, wala nga taxaw place Millénium. Bu ko defee nit ñi xam ne dawoo, yaa ngi Sénégal. Ah, man de lii laa la wax rek sama doom ji. Xam nga man xam naa lépp, mais man su ma bëggee nit rek damay bëgg, garaawul, man nañ ma xas sax, amul problème. Mais pour dindi tuuma nii, Babacar, booy live ni dama nga taxaw place de l'Indépendance wala nga taxaw monument Papa Yaay doom bi pour nga wan sa noon yi ne leen yow yaa ngi Sénégal ba tey. Waa Du noonu. Weddi du ragal, setal sa der la. Léegi keneen ki doon ànd ak Zal Mbay, am na ku doon ànd ak Zal Mbay, ka doon jaay dàll ngaay, ka doon jaay dàll ngaay, nu mu tudd? Pape Kee, papa daw na, dugg na Maroc. Pape Sall tamit dem na. Parce que tamit dégg naa kuñ ci jàpp nii, dégg naa dañuy maas courant pour nga wax. Ñi wax ñëpp dégg naa dañ leen a maas. Dégg naa Zal dañ koo jàpp muy nakk nakal, ñu maas ko courant. Zal ne yuréet mel ni tame. Nee nañ daal kuñ ci nee nii boo neng nengalee dañ naan la cuuj courant. Waa dégg naa ma Babacar dafa am ku ne ko ah courant bii ñuy maase, ah soo moytu yow it kii bi dina la maas. Waaye gis nga Babacar, dangaa waroon a toog parce que yow defoo dara ci réew mi nag, wax dëgg Yàlla. Buñ la woowoo ni tamit dañ lay laaj nga poser lu quelques questions. Sama doom ji nga tontu, boo tontoo da ngay ñibbi. Ku la xam ci bongo la la xam ak ambiance, wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi. Kon nag fi mu toll nii pour man nga sagal ma man sa yaa ji, parce que ñëpp nee nañ fenkat laa, nit ñi nee nañ. Léegi nag pour léegi man nga toroxal ma ci digg réew mi, sama doom ji taxawal ma tubaarikàlla buntu monument de la Renaissance africaine moderne, nga rëkk fa sa live. Boo fa rëkkee sa live, su boobaa man ma tëj sama compte TikTok dem sama yoon, xam ne sama doom ji am nga dëgg ci man, maa juum. Ah pour kii série bi warkat la tudd. Série bi Pikini Production, tonton Aline Ndiaye ak jabaram madame Ndiaye ñoo ko produit. Bu ngeen demee ci YouTube bi da ngeen di xool Pikini Production, ngeen abonné foofu, ngeen xaar ma, maa ngi ci théâtre bi. Boo demee foofu da ngay dem nga abonné Pikini Production. Léegi Rox ci yi la nekk. Xam nga nag moo tax fi mu toll nii jàmm laa paix daal laa woote, xuloow ma, xeexu ma, damay ambiance. Ku ma nar a attaqué xuloo sax ma ne la baal ma, nekk ci sama jàmm, nekk ci sama salaam. Comme maa ngi ci série yi te série yi day viral, moo tax léegi ma defaraat sama comportement, toog xuloo ma, xeexu ma, histoire ma, maa ngi ci théâtre yi luy loolu. Waaw waaw, Pikini Production. Aada yaa ngi dugg si. Aada am naa contrat wu théâtre, maa ngi joué théâtre, ay millions lañ ma ci fay. Aada léegi maa ngi Pikini Production. Aada léegi maa ngi ci théâtre. Aada bàyyi naa la kaay, léegi damay joué théâtre. Aada moo noo lii barki Seydina Mohamed. Te Adamo dafa gën a neex neex goo xam maa xam nga ne Adamo bi kaa yi commencé ba léegi Adamo da cee xaw a maigrir, perte na plus de xanaa 2 kilos wala 3 kilos ndax kaaw ñoom Pape Cheikh Diallo bi Adamo da cee perdre ay poids. Lii kenn mësu ko kii lu mu wax Rox de Papa Jamil. Ah Papa Jamil de dégg naa mu nga biir Maroc. Théâtre bi warkat la tudd. Papa Jamil dégg naa mu ngi biir Maroc. Nee nañ daal ñoom ñëpp dañ leen a maas courant. Dégg naa kuñ ci jàpp buñ la laajee nee nañ courant lañ lay maas. Rox, tu parles pas Baba, même lui il est fort. Quel Baba? Ban Baba ngay wax luy loolu? Ban Baba laay wax?
Kuy kooku? Li ngay wax ni comprendre ma ko de, chéri. Ah, wuyu ma, sarax ma rek ngir Yàlla, may ma rek, namaste rek. Maa ngi ci sama jàmm, maa ngi ci sama salaam. Man baaba ngay wax? Kan mooy Baaba Thiès? Kuy kooku? Lan la? Ah, man kee laay wax de, Baaba Gàll mi dëkk sunu koñ, Baaba Dosa. Baaba Dosa mi doon toggal Maam Njaay mbaxal mi te mu dëkk Pikine. Baaba Doos laa leen doon wax ne leen moom mooy sama ami d'enfance. Baaba Doos, dama bëgg mu leer. Baaba Doos bi dëkk Pikine te muy létt te mu nekkoon ca te mu Baba Dos boobu moo nekk sama ami d'enfance. Merci beaucoup. Ñoo bokkoon benn classe maak moom. Moom laay wax de, bu leen tourner samay wax de. Baba maak moom ñoo bokkoon benn salon, école neuf la dëkk, mu ngi tudd Baba Dos lañ koy woowee, xaw ma Baba Dosa lañ koy woowee léegi. Tem doon toggal Maam Njaay mbaxal mi, Baba Gàlle sax ñun lañ koy woowee. Bu ma kenn dugal. Waaw kay, fii nii benn baaba kese amu fi. Ku yor nag sa saytaane ak am looy wax, nanga ko def ca xaj. Dama jàpp sama ñaambur, dugguma ci yéen. Bu fekkee nag bu ngeen bëggee jaay, da ngeen di cuq nit ñi, tëggal leen pour ngeen jaay. Man bu xoolal, bu ma kenn wanteere, génn leen ci man. Tudduma leen, taasuma leen. Maa ngi def samay ambiance, di wax samay wax. Dimbali leen ma rek ngir Yàlla. Fi mu toll xëy naa dégg koo xam ne naan waaw, diw moo fay diw, yor naa audio. Yooyu yëpp ay stratégie la pour marketing, bu ci kenn daanu. Waaw kay, fii nit ñi dañoo focus. Ñi indi seen conteneur yi nañ ko teg ci korite gi, jaay ko, nit ñi jënd, ne nit ñi liggéey. Waaw, ma kenn indil problème. May wax sama ami d'enfance ba Baba do saa ngeen bëgg a tourner samay wax. Na maa jommi. Ñoo xam ne buñ xëyee dañuy xëy indi problème suba ba ngoon. Da ngay gis sax ku wax kenn sax ñu jël photo keneen daa di taf, daa di wax lii. Non. Ah, waaye loolu nga naan noonu piège la. Loolu noonu sànq wax naa leen ko. Yooyu yëpp noonu ay kii la rek. Kii lu mu wax, dama leen di wax TikTok bi, xam nga ban stratégie fi am fii? Des fois nit ñi dañuy indi benn affaire teg ko, bu ko defee yéen ngeen attardé wu ci loolu, ñoom ñu profitoo jaay ci seeni. Te xoolal TikTok bi, dollar la, ay yéeg ak a wàcc la. Kii day yéeg des fois wàcc, keneen ki wàcc, keneen ki yéeg, noonu lay demee. TikTok bi comme balance, comme balance. Léegi nag am na ñoo xam ne tey bu ñu nekkee ci benn comme ça nii, comme bu dollar bi wàccee duñu ko nangu, dañuy bëgg a créer loo xam ne tey nit ñi dañuy attardé wu ci loolu. Bu ko defee ñoom ñu nekkaat fa ñu nekkoon, wala ñu profitoo jaay ci, wala genre truc yooyu. Waaw, fii ku yor sa marchandise, génnal nga teg ko nga jaay. Képp tamit koo xam ne dangaa ubbi sa leneen lu bees, génnal nga wane ko, ñi la bëgg apprécier la. Yaa ngi dégg? C'est tout. Mais bu leen fi indi ay benn polémique, bëgg nit ñi attardé wu ci polémique genre bad buzz yooyu. Nit ñi dañoo sonn ci coow li fan yi, wax dëgg Yàlla. May wax yooyu noonu ba pare, yooyu dañ koy buux ku mel ni Rox di ko bëgg a partager. Bu ko defee Rox ñëw taal live: ah man de li ma dégg, ah man de li, ah audio, ah lii de. Maa ngi bëgg a yàgg ci kaay nag. Waaw, maa ngi bëgg a yàgg. Fi mu toll korite gaa ngi ñëw, ku yor sa bagage wanteer ko, ngeen jaay seen jaay, moo gën ngeen may nit ñi jàmm. Kii nee na Rox léegi dangaa bàyyi Pape Cheikh. Musuma bàyyi Pape Cheikh, bëgg gi ma ko bëggoon tey laa ko gën a bëgg. Waaye lii xew nag dama cee mënul dara, wax dëgg Yàlla nag. Loo mënul dara kay da nga ciy noppi rek. Ah, lan laa ci mën? Mënuma ci dara. Mbëggeel gi ma ko bëggoon maa ngi ko bëgg ba tey di, waaye tamit li xew nii mënuma ci dara, wax dëgg Yàlla. Ci loo mënul dara kay mënoo ci dara, da ngay toog rek. Ah waa, loo bëgg? Ah, loo bëgg?
Mënuma ci dara di. Yow, coow lii jeex na. Coow li de maa la wax léegi. Gis nga coow lii, coow li fay na. Te xolal la sama seetkat ba waxoon rek ay dëgg. Léegi ñu bàyyi leen ñu dem doxi seeni soxla. Coow li de fi mu tollu jeex na, parce que ku ne xam na ne coow li c'est fini. Ah, coow li jeex na, abana piw piw. Jeex na di. Coow li daa woo tëdd suba ba xaaju guddi nii, guddi gi sax da nga daan xëy nga dégg ci loo xam ne tey boo xëyee sa nopp yi riir. Waaye depuis ba 3 jours ngi nii dëkk bi ne calme, selaw, sell. Fi mu toll kay jàppaat buy amaat inconnu la, mais ci niveau ñu siiw ak showbiz jeex na. Xam nga léegi lan lañ fayee coow li? Test yi. Test yi daal lañ fayee coow li. Waa, test yi lañ ko fayee. Ubbi yi nekk ci dem di defi seeni test pour ñoom daal. Boo nekkee góor jigéen da ngaa war a am feebar bi. May leen ñu sunu jàmm. Ubbi yaa ngi ciy profité defi test de, waxuñu leen lool de. Nekk ubbi taxul nga am feebaru quatre lettres bi. Ça n'a rien à voir. Léegi na da ngeen a foog ne boo wanee ne négatif nga rek doo ubbi. Ubbi ubbi la rek. Ubbi dafa nekk ci sidit. Ça n'a rien à voir ak test yi. Barki Seydina Muhammad. Ñoom ñëpp daw nañ. Fi mu toll nii ñi ñu war a woowaat ñu siiw, ñoom ñëpp génn nañ Sénégal, kenn nekkatu fi. Xale yi ñee ngi Maroc, ñee ngi Gàmbi, ñee ngi tubaarikàlla. Nda jeex na tàkk. Na foofu de la réew mi toll. Kii ne ay waay, yow mii teeg ma bàyyi ngir Yàlla rek ma toog. Fi mu tollu coow li nii, barke Sëriñ Tuubaa, ko ci oyof bopp sax dangay dee. Dangay dee de. Te man sama bët bi damaa xëy muy raf. Te xam naa ne bëtu du góos buy raf du raf jàmm. Moo tax woo naa Fatma Ndaw, nee naa ko génneel ma ñetti ndabu laax. Nga def kook laaxu sankal, soow mi na neex, na am gloria. Laax bu tàng jër, nga woo ay xale. Saraxel ma ko. Ah? Lan moo luy loolu? Sama seetkat boobu, barki Yàlla, seetkat bi yow dafa mën ay bal lay wax. Seetkat bi dafa mën de, ne woon na ne coow li dina fay de. Te seetkat bi nee na ma di nga dem Dubaay, te wax na dëgg. Wax na dëgg de. May waaj a dem Dubaay de. Damay waaj a dem Dubaay. Ah? Damay waaj a dem Dubaay de. Seetkat bi kay lim ma wax yépp moom dëgg la. Lenn daal laa xam ne moom loolu moom gëwuma ko. Moo nekk ëmb bi. Parce que man fi mu toll kenn roofu ma ay kooy. Ëmb bi daal laa xam ne moom bu fekkoon maa ngi encaissé moom mën naa koo gëm, mais nag encaissé wu ma, Yàlla rek a ma tiim, ku dee ñu ber la. Ba ma gëjee encaissé yàgg na. Ndamm naa ko nag, sama yaram a ngi koy laaj. Je vais le chercher, mais je l'ai trouvé où? Dubaay bi de dëgg, xam nga lu tax ma bëgg a dem Dubaay? Éléphant bi damaa menacé woon ne ma doo dugg Dubaay. Te ba pare dafa am koo xam ne dafa traité sama doom boroom ñaari tur. Kaa boobu laay lijjanti ji Dubaay. Xam nga man aw ma nëbboog yéen. Waaw. Léegi pour ma kalaame damay dem ba ci kii bi foofu, ambassade Allemagne bi nekk foofu. Waaw. Parce que boobu ba tey xale yi dañoo traumatisé wu ndax baat boobu mu leen wax. Xale yi mënuñoo lekk, mënuñoo, xale yi affaire bi da leen traumatisé quoi. Moo tax loolu il faut que ma dem régler ko. Ah? Kii lu mu wax mu ne dëgg la, luy loolu dëgg la. Sama doom itam dañoo bokk ci coow li. Sama doom yi dañoo bokk ci coow li de.
Man Dubaay ñaari plaignant laa fa am, du benn de. Waxuma sax dibi, waxuma dibi sax de, dibi sax itteelu ma. Ñaari plaignant laa fa am, damay dem de. Waaw kay, Dubaay xaar leen ma, waa Burju Xalifa. Woo naa tan Fatou Cissé sama yaay ji, nee naa ko bientôt sa do tubaarikàlla damay ñëw Dubaay. Ceeb bu xonk rek laa bëgg, bu am suul ak bëggëj, am crevette. Waaw, te ba pare ça fait l'occasion, munu musuma faa dem. Sama prochaine vacance daal Dubaay la, ci kàttanu Yàlla ak mbaa xam. Seetkat bi nag wax na dëgg de, billaahi. Ci am demba elleer sama doom ji. Waaye yéen ana Aram? Waa Aram sama waa ji, Aram de daa ne woon day yóbbu suukaru koor. Waaye tamit tubaarikàlla am na koo xam ne, mbaa xam ngeen ne Aïcha Rasoul, Aïcha Rasoul de ay nattu 100 millions la yor. Man nee naa bi ma poussé Fanta, Aïcha Rasoul sama waa ji, yow laa fi teg. Aïcha Rasoul de billaahi nattu 50 millions, 100 millions jub nga nattu ko ci heure, nga mu teggil la ko ci heure, nattu ciment, nattu fer, nattu béton. Aïcha Rasoul te kaay nag ma wax la, mbaa xam ngeen ne jëkkëram dafiy jële yango? Mbaa xam ngeen ne tubaarikàlla nii yango day puus nii, yango day puus, day am lu garaaw lu war a remplacer yango, surprise day doon. Bokkut ak Aïssa Rasoul jabaru Aziz Ndiaye de, bu leen ma dugal de. Aïssa Rasoul bi ay natt la yor, bokkut ak bu kii de. Waaye rek bu kenn tëdde samay wax na leer, waxuma Aïssa Rasoul jabaru Aziz Ndiaye, waxuma ak moom de. Yaa Aïssa Rasoul bi ay natt la yor. Sant Yàlla, natt yu wóor, nattu 100 millions, 50 millions, nattu béton, nattu lépp. Ba pare nag tubaarikàlla jëkkëram nii dafay waaj a jële yàngoo. Yàngoo moom dañ koy éliminer. Kan man mii rox ci lépp lum la dugal demal, day leer. Da baax immobilier, terrain yi moo koy jaay. Boo bëggee sa terrain bu wóor boo xam ne rox da lay gunge, ñu lotiseel la ko, nga yor say kayit yu leer nañ yoo xamante ne ci notaire. Man mii man maa lay guider. Yéen xam ngeen ne man waxkat laa, duma leen dugal ci dara lu lëndëm, duma leen dugal ci dara lu lëndëm. Problème bu mu am da ngay ñëwaat ba fii ci man nga ne ma rox kat yaa taxoon ma xam kii ak kii. Loolu boo ko bëggee da ngay dem ci yaa ci kii Aram da baax immobilier. Nee na kontam bi dañ koo bannir, moom tam dafa yéeg fii keroog rek. Yow nii nga nar a jàppee sa àdduna, sa sarab ndey xaali bu Cees, sa xuur yu xomaat ak sa xeesal boobu, génnal ca xaj. Waaw kay, fi mu toll da ngeen a yeb ubbi gi, waaye yuus gi ngeen bàyyi, yow mos ku la xool xam ne yoos nga. Yoos si ngeen bàyyi ñuy rëy làmmiñ nekk ci TikTok bi, te police tam war leen a jàpp te ñu nekk ay yoos, ngeen yeb ubbi gi rek. Yoos yaa ngi fii ci internet bi toog, ñoo ngi ci TikTok bi, lu waaye wax ñu dugg ci, ñu ngi ci salle de sport yi. Ba tey police jàpp leen. Yëfi nag am na kumba am ndey ak kumba amul ndey, bàyyi leen ubbi gi ngeen ñëw ci yoos yi. Ah, man dama jommi. Yëf yi ngeen def kumba am ndey ak kumba amul ndey te bàyyi yoos yi nii. La plupart ñiy def vidéo nii ñëpp naan contre la nature, ñoom ñëpp ay yoos lañ, ñooy wax avec connaissance de cause. Gis naa ko ci def yi ci kii de, naan xawma la criminalité laa xawma lan ak lan, te pourtant yoos bu mag la. Ah, barki Serigne Touba, réew mi neexagut. Ki nee na ñu focus ci lan la ñuy focus fi mu toll nii? Fi mu toll de ay waxtu baarikàlla jeex na ci réew mi. Ajaratu Maam Njaay négatif, fu négatif. Sonko wax na léegi tubaarikàlla, lan moo desati ci réew mi? Xanaa ngeen waajal korite gi. Ay wax kay boo bëggee dégg dëgg jeex na ci réew mi. Babacar Bongo dem na. Babacar Bongo bërki démb la dem, kamu àndal laa xam, dama toog rek noppi. Waaw, dem na nag, mais dem bi mën naa am dañ koo woo programme. Babacar bërki démb lay doog a dem avec connaissance de cause. Xam naa nag dina teeri jee Maroc. Waaw, dafa dem Gàmbi nii, xam naa bu fa jógee Maroc la jëm. Man de xawma lu tax voyage Babacar bi intéressé leen yéen. Babacar yàgg naa tukki, Léegi lan moo tax ngeen bëgg a inciter ci voyage am bi nii? Moom yàgg naa voyage di. Léegi problème bi lan la? Dawul de. Lu tax muy daw? Ah, réew mi de léegi da ngay am sa programme bëgg a voyager sax, ñu naan la dangaa daw. Waaw, war a tukki, nit ku tukki ngeen bëgg koo dawloo. Nit ku tukki ngeen bëgg koo dawloo, naan dafa daw. Kee tamit moo nga Maroc, papa mi daan yor dàllu ngaay yi. Man de papa dama ko woo pour di ko commander ay dàllu ngaay. Dama ko bëggoon a jëndal sama far wi, waaye dañ na ma tu as bienvenue sur Alizé, ki ngay woo mënoo koo jot. Man de dama doon woo papa di ko commander ay dàllu ngaay, ñu ne ma tu as bienvenue sur Alizé, ki ngay woo mënoo koo jot. Seex Banna tam woo naa ko pour commander ko ay jaaro plaqué, ñu ne ma bienvenue ak dalal bi, ki ngay woo mu ngi jokkoo keneen. Ah, te ba pare barki Seydina Muhammad, maa dañ kumpa, maa dañ kumpa. Xoolal sama palanteer bi ci mbedd mi la nekk. Xoolal su ma déggee lu yëngu rek damay wàcce persière yi ndànk, daal di xaw a yërndu tëjaat. Barki yonent bi, xoolal sama palanteer yi ci mbedd mi la nekk. Xam nga man ci suuf laa dëkk, këru suuf laa dëkk, waaye su ma déggee lu yëngatu ni damay ubbeeku daal di xool. Su ma xoolee xool kuy romb daal di tëjaal. Noonu de laa koy jàppoo. Su ma nekk ci kër gi damay mel ni ku dof. Ah, noonu de laa def. Xanaa xamoo keroog noonu laa def, jékki saay daa gis sama palanteer bi di kurung kurungi. Man da Rox su bàyyi xel Pape Jamil. Waaw, moom laa lay wax ne la Pape Jamil moom moo dem Maroc. Kii nee na waaye tamit nag.
Kii sotti ci tamaate ji, des fois ma ber ginaar yi, des fois ma jaxase lépp daa di teg ci kii bi. Fois cours du soir boo xamante ne pour anglais la, allemand ak maths, Dutch, English ak maths. Des fois 17 heures ba 18 heures 30. Xam nga des fois tam dañuy sonn, comme tey buggul. Mathématique moom mooy mat waa, moom mooy mathématique.